Dikkati naa ku mer xanaa Bougane Gueye Dany. Le mandat yéen kaay naan man ma nga mer kay ba gàddug bigam Bougane teg ca di joxoñ loxo mel ni ku naan Sall lu nga bëgg du fi amee. Le mandat naan man Bougane Gueye Dany dënn ba jóg na, rax ci dolli moom Gueye di wax ay wax yu rëy kay. L'évidence yéen kaay naan man nee na 2 millions yu carton yu rouge xonq curru ma ni la ba mel ni deret moom la Bougane Gueye Dany di gàddu fas ko yéene joxoñ kay xanaa président Macky Sall. Yéene kaay bi naan man moom Bougane Gueye Dany wax na ci présidentielle boo xam ne dañ koy dàq. Tribune naan kon may ma foofu maa la ko ñaan. L'évidence naan man Bougane Gueye Dany wax na ci procès Sonko Adji Sarr. Tribune naan kon may ma ca ma ñëw. L'évidence naan kon Bougane wax na ci Serigne Saliou Gueye mi nga xam ne jàppam gi teguwul yoon. Tribune naan kon maa ca mën maa ca xam may ma ko. L'évidence ba tey naan kon caxat-caxatee suuf sa Géejawaay moom njiital gëm sa bopp daal dina cay wax. Le regard yéen kaay naan kon fii maa ca xam dara. Bougane Gueye Dany nee na lu ëpp 800 moom la ñu fas yéene tong-tong nag di ko séddoo, muy suñu alal joo xam ni askan wi ñun ñoo ko moom. Sall ngaari di ko neexalee ay nitam ngir ñu neexal ko ñoom it, ngir ñu sar xolleel ko ñetteel bi mandat mu am ko ci mim réew. Direct News naan maan Bougane Gueye Dany ma ngay wax ay gëm-gëmam naan dëgg la élection présidentielle day dina am ci réewum Sénégal, waaye la leer ba leer mooy président Macky Sall moom du ca bokk. Ñun askan wi ci boppam ñoo dul nangu président Macky Sall di bokk suñuy élection. Tribune yéen kaay naan Bougane Gueye Dany waxtaan la séq ak sans limite naan fa may dooree moom mooy xamal leen ni moom président Macky Sall jubluwaayam ci dialogue bi moom moo di dàq élection présidentielle yi ci 2 at déet. Bougane ne looloo am te mooy dëgg. Ma ne la président Macky Sall fi mu ne bëggul amal élection yi 2024, daf ko bëgg dàq fii ak 2 at nguufaan nag ci réew mi toog fi xoj ñu soppi charte yi nu mu ko neexee, xàllal boppam yoon wi ngir mën a bokkaat talal jëm 2039. Bougane naan lii tax ma ne la dialogue bi mu bëgg ko amal ci réewum Sénégal. Seydi Gassama ci 24 heures yéene kaay naan ko déet Bougane, dialogue bi kay nag warees na caa mën a dem, waaye lañ leen di xamal moom moo di ab loi d'amnistie buñ ko tëggal ñëpp, nañ ko def loi yoo xam ne ñaar ñamu soxal dong la soxal. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan kon Seydi dialogue bi du dialogue dil la. Moom yéene kaay des média bi naan moom président Macky Sall dina yéex a respecté opposition bi wala ndax nag opposition bi daf ca am ñoo xam ne ay calculateur lañu di xool seen ëllëg ci réew mi, porox ndool la boo xam ne dinañ ca jaar ngir seen ëllëg ñoom, waaye daf ca am ñoo xam ne dañoo radical kupp muy dagg rek lu Sall lal nag ñu daal di koy lal ne ko bëgguñu. L'évidence yéene kaay naan maan waaye yeewee ngay artu seeni ñooñ naan leen dialogue ba bëgguñu fa te ku fa dem tooñ nga ñu, ku bokk yeewi laa ñi la bëgguñu laa seen ca boobu la dialogue. L'Indépendant naan maan dialogue ba ñen coy tudd diggante Parti démocratique sénégalais Taxawu Sénégal la, te boo moytul PDS moom daal di yolleeku ndànk. Yéene kaay bi naan maan seen digg ak président Macky Sall daal dafa am yoo xam ne lëndëm da ca am. Nee ñu nag terme de référence yi xamaguñ ko ci 4 fan boo xam ne dina tijjeeku boobu la dialogue. Bougane Gueye Dany ci Tribune naan kon déet dialogue dil. L'Indépendant naan kon en tout cas PDS moom day ba nee na dialogue ba ña ngi ci jëm amul feuille de route, dialogue ba amul agenda buy wax lañ fay wax ak lañ fay def. Mbir mi daal di jaxasoo ca la ñuy waxtaanee te ña ngay laam-laamee ni dialogue ba sax ngir dàq élection la. Lii tax nag Parti démocratique sénégalais xelam teey daal. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan kon bu mu yam ci teey wàccu leen, te bu ngeen di wàccu na ànd ak boobu la dialogue, ndax Sall nag ca la nar a jaare dàq élection présidentielle yi ci 2 ci at duñ ko ko nangul ci mim réew. Ma ne la bésub dialogue ba ci boppam 2 million carton yoo xam ne dañoo xonq cur moom laay séddale askan wi ngir ñu jor ko président Macky Sall naan kon troisième mandat du am ci mim réew. Gars yu sans limite naan kon waa président Bougane loo xalaat nag ci procès Sonko Adji Sarr bi. Bougane Gueye Dany naan lii gàcceel na suñu république waaye caxat-caxatee na xar kanamu Sénégal ci bitim réew te dootul baaxati. Yéen a ngi fàttaliku ba mbir ma jollee dama ne woon Ousmane Sonko wóolu naa la, te waxtu woow ba ma koy wax man Bougane Gueye Dany dama ne jël ab leader tuumaal ko lu tol ni wiyol boo amul preuve daal di sànku wala. Bougane naan dama ne Adji Sarr ani say preuve, ña nga àndal di la jàppale laaj naa leen ani seeni preuve, ndax nag gisuñu benn preuve boo xam ne taxal na Ousmane Sonko ci bile wiyol nga xam ne tuumaal nañu ko ko. Tey jii sénégalais yi gis théâtre boo xam ni nañ ko suwee baax na wala am ca gàcce doore ko ci man 17 bakkan, Bougane Gueye Dany ne rot ci kàcc, ay nit ñàkk ci seen liggéey, ay njaboot daal di ciy tàqalikoo ba faaw, Ndakaaru daal di ñàkk 50 milliards bés bu Yàlla sàkk saa bu ni atte Ousmane Sonko. Te lii lépp nag Bougane naan kenn teguñu ko kurul président bu ñu am boo xam ne dafa jàppe yoonu réewam ni powkaay. Fii dama fee gisul loo xam ne mën naa taqal Ousmane Sonko te naan Serigne Saliou Gueye mani la wax ko ne doo taskatu xibaar day tooñ ko la. Fi mu ne kay dañ koo tegu gët bëggoon koo saax-saaxee bëgg cee jaare. Moom Serigne Saliou dafay déranger régime bi ndax nag engagement am ak wax dëgg gi nga xam ne ca la nekk, te moo ne day Serigne Saliou ci liggéeyam la nekk ak waxum dëgg. Yéene kaay bi naan maan ñaareelu retour de parquet bu Serigne Saliou Gueye ni ki démb la. Waxtu woowu L'info yéene kaay naan maan Idrissa Seck day ma ngay wili pande président Macky Sall bitim réew ci ñetteel mandat bi. Moom Idi naan américain yi daw leen wallu ji réewum Sénégal.
Sénégal toog ci wetam, ndax fi mu ne bu ngeen leen seetaanee lambaay daal di ñaaw. Las yéene kaay naan man lu yàq ca bitim réew, Sidiki Kaba, Karim Fofana day ña ngi koy daal di defar, fas yéene nag image Sénégal ba nu yàq ci bitim réew ñu daal di koy yeesalaat. Source a naan man Ousmane Sonko waxtu woowu ma ngay waajal karawaanam, nguurug Sénégal ngémb ba dëgër di ko xaar. Abdou Karim Fofana ci Turbine yéene kaay naan la ma ko mën a xamal moom moo di Ousmane Sonko na xam ne yoon moom duñu nangu ko jalgati ci mim réew. Source a naan man ka yor communication bu gouvernement bi, Abdou Karim Fofana, ma nga naan la ma jaaxal mooy ndax Ousmane Sonko nag buggul caxat-caxatee boppam, wasaare ko ñu daal di koy jàpp, jàppee ko nag ci mbedd meeg salfaañe réew mi, gënal ko nag jàppee ko wàllu mu yol. Le Quotidien, Le Quotidien naan man fi mu ne day nguur gee takku ba dëgër. Antoine Félix Diome ci yéene kaay bi naan ma ne la façon ba nii manifester moo soppeeku ci réewum Sénégal, yoon la nag taxawaay gii nguur gi daal di koy am ci mim réew. Moussa Sow, njiital COJER, ci le mandat yéene kaay naan Ousmane Sonko dama ne la woote na fi désobéissance civique, fu mu mujjee? Moussa naan ba mu dalee woote ci mbedd mi ngir ñu xeexoo yàgg na, ay bêtise la, ay wax la yoo xam ne ñàkk war ma moo ko lal. Sénégal nag benn bopp la, deesu ko xar ñaar. Ñaata nit la ñu atte ci réew mi? Ñaata personnalité it ñoo jàll ci tribunal bu Ndakaaru? Dara mësta am ci réew mi. Justice nag moom dina def liggéeyam ci nii mbaa ci naa. Réew mi Quotidien mel ni ku naan kon ku ko weddi da nga demul démb ca Assemblée nationale, daanaka saaga yaa fa ëpp liggéey bi. L'Enquête Quotidien naan kon daanaka ci ring daal la ñu nekkoon, débat yoo xam ni tàng na jër diggante Antoine Félix Diome ak député yu opposition bi, jokkoor maa jog jokkoor leel am ca waxtu woowu. Source a naan man tey daal Sonko dina def caravane am ñibbisi ci Ndakaaru. Le Point yéen kaay naan man ana Mamour Diallo mën doon tudd ca mbir ma keroog daal, mbir yi leer na ne Mamour taqewul laalewul. Walf Quotidien naan en tout cas Pastef fi mu ne day seen yitte war na nekk xoolaat beneen candidat, ndax Ousmane Sonko boo moyul du bokk. Le Mandat yéen kaay naan man bu ñii di taaxuraan, ñii di liggéey, SNHLM fi mu ne mi ngi fexe ba digganteem ak askanu Sénégal confiance di kat ci yaakaar daal di ciy judduwaat. Diagne Sy Mbengue, directeur général bu SNHLM, fas yéene doxal la président Macky Sall bëgg ci moom. Moom président Macky Sall, Moustapha Ba, ministre du budget, ne dafa bëgg sénégalais yëpp am kër te du metti ci ñoom. Abdoulaye Seydou Sow, ministre, ne SNHLM lu toll ci 100 ci junni ci logement sociaux war na ko taxawal. Tribune yéene kaay naan maan ak lu mën a am, Bougane Gueye Dany nee na daañu ubbi dialogue national bi ci mim réew. Dialogue national lañ ko tuddee, te bu nu dialoguee ba noppi, élection présidentielle yi daañu ko dàq ci diirub 2 at ci réewum Sénégal. Te naan ku ci àndul fekk si mag gëm sa bopp, ñu jébbale ci 2 million carton rouge yi nga xam ne askan wi la ñu bëgg ñu ràngoo ko wan bitim réew ak réew mi ne bëgguñu benn yoon sàll sampaat ndëndëm ci mim réew. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.